Ñu àdduwaat rek lu xew Diass fan yi, mu nekk nag tiis, ndax tiis mooy lu metti, lu metti ñëw dal ci suñu njaboot. Te loolu nga xam ne mooy suñu tiis, ki nga xam ne moom la ñu yaakaar, mu nekk suñu maire, mu nekk suñu lépp, mu nekkoon espoiru jeunesse bi, kooku moo ñu teg tiis. Mu nekk nag tiis bu metti, mu jàpp ay gor, mu jàpp ay jarbaatam, mu jarbaat ay setam, ndax ku nekk xam na ne erreur set séeréer Saafeen benn bopp la, kenn mënu ko xaaj ñaar. Ndax ñu mu jàpp ñëpp tey mën nañu wax ne ci njabootam la ñu bokk. Mu jag benn tuuma boo xam ne ci gor yooyu tey kenn mënul wax tuuma yooyu nu mu mel. Ci ki nga xam ne tey problème waroon na mën a am Diass, Diass mënoon na nekk ci situation ñaari nit am problème, nga ñëw taxaw ci def sa tànku jàmm ba jàmm am, kooku moo ñu xañ jàmm. Mu nekk lu metti nag, ndax gis nga kilifa da ngay déglu. Ñi ngi wax ne lii dañ ko waroon a waxtaane, dañu waroon wut solution, dañu waroon def déedéet, waxtaane nañ ko depuis bu ñu xale yi nekkee gendarmerie, mu ñuy nax. Soo demee ci commandant bi, commandant bi ne maire, soo demee ci maire kenn nii, ndekete am na benn objectif, mooy humilier le monde de Safi, te il a fait. Macky Sall nag la ñuy waxal. Gis nga gor, saa yoo ko tëralee rek nga tëral ko, mais nag saa yoo toroxale gor rek rey nga ko, te Mamadou Ndione rey nañu. Gis nga ñaari dee moo am ci àddina, mooy nga dee ñu suul la, mooy dee ñu yóbbu la kaso. Te Mamadou Ndione tëjul cinq personnes, population Diass yëpp la tëj. Ndax ku fi nekk tey xam nga ne sa xol neexul. Waaye nag ñun nag, comme ni ko sama rakk Biram waxee, ñun dañu am benn aada, mooy ne gis nga ethnie séeréer Saafeen, soo gisee amuñu kasse, amuñu géwal, amuñu dara, parce que dañu am discipline. Loo xam ne ñëw na ci ñun rek, dañu am nu ñu koy taxawee, muy waxtaan. Te ku fekke ne yaa ngi fi taxaw, xam nga ne waxtaan boobu def nañ ko. On a fait ce qu'on devait faire. Wax nañu ñu ñu gën a waxal. Mamadou Ndione jàpp fu muy jàpp di gën a toroxal population am. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu. Ñuy lancer un appel solennel au président de la République. Diass va mal. Diass va mal. Diass souffre. Diass souffre parce que xam nga lan moo waroon nekk préoccupation maire? L'emploi de la jeunesse. Mu wax ñu suñu foncier bi fan la ci toll, aéroport bi nan lay def, ay jeunes cadres ñoo fi nekk, nan lay caser ces cadres là au niveau de l'aéroport. Mais deful loolu, toog muy dox ak ku wax nga tontu ko, nekk ci réseaux sociaux. On n'a pas besoin de ça. Président de la République nag, ñun dañ lay lancer un appel solennel que ndax maire bu ñu fi nekkal nii, ah, 10 mois la def am un an, mais 10 mois de souffrance, 10 mois de 14 mois de souffrance, 14 mois de calvaire, 14 mois de médiocrité, 14 mois d'insécration, tëj na ay gor. Un maire rancunier, on n'a pas besoin. Dama koy wax, ma ne ko fii Adama Ndiaye moo fi jëkk a ñëw, ku nekk xam ne la cohabitation bu fi nekkoon. El Hadj Arona Faye ñëw fi, mu def fi loo xam ne mucc na ay. Aliou Samba ñëw, lu nekk dégg na. Cheikhou Tidiane ñëw, mu ñëw nag mu bombardé ñu, nous a écrasé. Mamadou Ndione a tué la population de Diass, il nous a enterré vivant, te looloo gën a bon. Ñun nag lu ñuy wax mooy ne gis nga gor doo ko topp ba mu sës, gor doo ko topp ba mu sës. Te Mamadou Ndione mu ngi ñuy puus ci loo xam ne ñun bëgguñu ko, bëgguñu li ñuy def nii. Xam nga lan la ñu bëggoon? Diffamation bu mu teg ci ndoon xale yi, moom rek moo ko mën a dindi. Te xam naa ne mu ngi ñuy déglu, na dem def lu mu war a def, xale yi génn fu ñu nekk. Ndax lu dal dem ba mbay deer, koo xam ne yaa ngi yeewoo Diass, nelawoo, lekkoo, koo xam ne nekk nga doomu Diass, nga yeewoo Diass, nga nekk as gor, te ñun ñëpp ay gor lañ, nga mën a lekkoo dem ba naanoo, te yaa ngi ne yend xol bu metti. Kon monsieur le président de la République, ñu ngi lay ñaan nga xam ne Diass laaj na ku koy ñëw secourir. Ñaan nañu aussi population Diass nga ñëw ñu dimbali leen, parce que suñu maire mu ngi ñuy noot, suñu maire mu ngi ñuy mettital, mu ngi ñu teg ay tuuma, te gor doo ko teg tuuma. Kon nous lançons un appel solennel à toutes les cadres Safène, ndax lii am na seetaan bu ci am. Ñu ngi lancé sa koo xam ne mën nga dimbali population Safène. Du ma wax Diassine, dama ne le monde Safène ñu ngi dund loo xam ne kenn mënu la wax nu mu mel. Ngeen jàpp di toroxal ay gor, di leen tuuma, di wax loo xam ne dara amu fi, ba ñu tëj juróomi xale fee kaso. Neexul, neexul. Kon nag bu fekkee ne nag suñu notable yi dégg nañu te am nañ seen appui, ñu ngi ñaanaat encore ñu defaat ci encore jéego, ñu jox ci jàmm. Beneen lancé bi nag mooy ne monsieur Macky Sall, ni ko Biram waxee, yaa doon gagné Diass largement.
Surtout.
Yaa doon gagné Diass. Ñun ñi bokk nañ ci ñu la fal ak ñeneen ak ñeneen, ku fi nekk rek fal nga Macky Sall.
Pouvoir moom mos a gagné Diass.
Moom waaw, Kon doo sem soo demee ba Diass googu tey mënoo fa am kayitu suukar, xam nga ne ki nga teg Diass baaxul. Soo demee ba mënoo am dara ba bureau nga xam ne suñu maire bureau bu mu voté dañ ko fa gagné, nga xam ne kooku nga ñu fa tegal askan bi am na loo xam ne gis nañ ko ci te neexu te le temps nous a donné raison. Gis nga, ku la may ndekki su la diggee añ nga mën ne dina la ko jox. Ku la mayul ndekki ndax mu ne na xaaral ma may la añ, kooku waxu la dëgg, te loolu moo am Diass. Kon nag ñun nag vraiment suñu xol yi metti na. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Suñu doomu gor yee nga xam ne jàpp nañ leen fee, ah, ñu ngi koy delloo Yàlla nag, mais Yàlla teguñu ko, ab nit moo ñu ko teg. Te ki nga xam ne moo ñu ko teg tey, ñu ngi koy waxaat ne yeddaat boppam. Te gis nga, kilifa soo jiitee nit da ngay tëdd njaxaanaay, di nga am façon bu nekk ci sa biir njaboot, yaay jéggale di jéllale ñooñu nag, loolu mooy kilifa. Mais bu fekkee ne kilifa tey da ngay jiite, nga yor sa ba sa yat, ku yëngatu nga door ko, ku wax nga menacé ko, ku wax nga tontu ko ci réseaux sociaux yi, ma foi kooku du kilifa. On n'attendait pas de ça ci suñu kilifa.